Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak xibaar bi nga xamante ni tàbbi ne démb fépp ci biir Sénégal, ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni dafa faatu. Waaye nag version yi bëri woon ci loolu, ndax nag moom xale bu jigéen bi, xibaar yi njëkk a tàbbi dafa xam li woon ne nag foofee ne ca daara ju kawe ja di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay, foofee la faatu woon. Waaye nag mu nekk nag ak lu nga xamante ni wute ne sax ak li xew, ndax nag moom xale bu jigéen bi wokki turu SM, mën nañ ko dàkkantele ne nag moom foofee nekk cité comico bu Wakaam ca Ndakaaru Njaay, foofu nag la daal di ñàkkee bakkanam fa nga xamante ni daal foofu la dëkkoon. Lu ci mën ci am nag daal, moom faatam ba tey jii de bëri na ay itam nag sikki sàkka yu nga xamante ni mu ngi ci, waaye taxul nag benn yoon ñii di waa kuddu daal di ci itam nag ber banque seen loxo, ndax nag ñoom itam sax def nañ daal ab communiqué ngir leeral bu baax a baax la nga xamante ni nag moo xew foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom daal nee nag ba fii ñuy wax ak yéen, amul kenn ku nga xamante ni nag daal dinay ñàkk bakkanam ci biir campus bi. Loolu nag itam sax moo waral daal ay xibaar daal di koy rectifier nag ne moom xale bu jigéen bi foofee ne ci diwaanu Wakaam nga xamante ni nag foofee ne la nekkoon, foofu la daal di ñàkkee bakkanam, ndax ab étudiante la. Mën na am sax loolee moo tax ñu daal di koy dàkkantelee ka nga xamante ni daal dafa nekkoon foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Lu ci mënti am nag, mbir mi ne nañu àllarba sax la daal di xew. Xibaar yi wóor daal li mu xam ne rek moo di moom soxna si daal àllarba waxtu tàkkusaan la sapeur pompier daal di ñëw foofee ne ca bërëb ba, daal di nag def constat wu mbir mi, ànd ak sax ña nga xamante ni nag ñoo di takk der yi, waaye itam sax yóbbu la nga xamante ni moom moo di néewam ca morgue bu l'hôpital Abass Ndao ngir amal la nga xamante ni moom moo di ab autopsie. Lu ci mënti am nag, ba tey ji daal xamaguñu dëgg-dëgg lan moo ko daal di faat moom soxna si, ndax dañ ko faat ndax dafa itam nag daal di ñàkk bakkanam d'une manière normale. Lu ci mënti am daal, bu autopsie bi génnee tey ji ci aljuma ji yemook 2 fan ci weeru mai, daañ ci xam dara. Dañuy daal di àddu itam nag ci beneen mbir moo di daal feet bi nga xamante ni nag démb ñu ngi ko doon màggal fépp ci àdduna bi daal, nekk nag daal bis bu nga xamante ni nag dañ ko doon màggal li jëm ci lii di maanaam mbirum xëy yi. Moom njiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina itam nag yëgle ci ab ndaje bu nga xamante ni daal amaloon na ko ak itam nag ña nga xamante ni daal moo di kuréel yu ëmb ay liggéeykat daal. Nee na daal dina andi nag ay réforme yu nga xamante nag tey jii dina fexe daal ba viser lépp lu jëm ci mbirum ak ak yelleef ci mbirum liggéey, waaye dem sax gën a itam nag aar ña nga xamante ni daal ñoom ñooy liggéey, rawatina sax ci mbirum protection sociale. Moom président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu xam ne daal moom moo di daal àqu yelleef ak liggéey daal moom moo di dignité. Loolu nag kon dañ ko war a renforcer bu baax a baax, waaye itam sax nag fexe nag ba amal lu ñuy woowee liberté syndicale, ndax itam nag fexe daal ba képp ko nga xam ne nag tey jii yaa ngi liggéey mën a moom sa bopp, waaye itam sax mën a aar sa bopp d'une itam manière générale. Loolu nag la njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xamle, waaye itam sax nag daal dinay xamle bu baax a baax itam nag ay dispositifs yoo xam ne tey jii kat dafay daal di viser li nga xam te ne daal moom moo di environnement des affaires. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam nag daal dinay xamle bu baax a baax ci mbirum créer ay xëy yu nga xam te ne daal di tax ba tey jii nag itam borom kër yu bëri bëri yu nga xam te nag tey jii dañoo daal di toog sa ngeen amuñu xëy mën a am fu ñu jàpp. Waaye itam nag démb itam nag nekkoon daal bis bu nga xamante ni moom lañ jagleel mbirum xëy daal, neen itam daal ñu bëree bëri ci ay syndicat yu nga xamante ni nag ñoom ñoo ngi ci biir réew mi, ñoom ñoo daje woon ak jëwriñ gi ñu dénk mbirum xëy yi foofee ne ca kanamu CNTS, niñ koy defee at bu nekk daal foofee ne ca kanamu siège de la Confédération nationale des travailleurs du Sénégal. Nag moom jëwriñ bi nga xamante ni nag moom lañ dénk mbirum xëy yi di Abass Fall teewoon na sax ci ndaje boobee ne. Waaye daal moom li nga xamante ni nag moom moo discours am daal ne nag dañ ko daal di interrompre, ndax nag ab groupe bu nga xamante ni ay liggéeykat lañu woon ñoo yor seen ay pancarte, nekk daal ay itam nag travailleurs yoo xamante ni itam daal ñu ngi diggante foofee ñu naan itam nag ay itam centrale syndicale sax yu bokkul, lu ci mel ni sax itam RTS itam ñooñee daanaka sax ñu ngi ci woon, ak itam sax yeneen itam këru liggéeyukaay, ñoom ñëpp daal yor sax benn keesu néew bu nga xamante ni daal dañ koy dàkkantele anam bi nga xamante ni daal noonee la seen xëy daal di faata bañ def ko ci kees bi. Loolu daal li ñu xam ne itam nag moom moo waral ñu bëree bëri ci ay ndaw yu nga xamante ni tey jii ñu ngi doon liggéey, waaye ñu xëy rek dàqal seen liggéey, te sax ñu bëri ñoom ñu yoroon ay CDI. Loolu nag moo waral daal nee nag ñoom tey jii luy jóg jóg na ginnaaw di li ñu bëgg rek moo di moom jëriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk mbirum xëy yi fii ci diwaanu Sénégal di Abass Fall dimbal leen ba ñu mën a jotaat ci la nga xamante ni moom moo jëm Ci seen ak seen yelleef fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag jamono bii ñoom ñëpp daal itam sax ñu ngi seen ngim ci seen ay njaboot, ndax sax amatuñ dara lu nga xamante ni daal mën nañ koo yore seen njaboot, itam sax amoon yaakaar loolu ci xëy bi nga xamante ni am nañ ko. Mbokk yi, itam nag ñu daal di wax itam nag ci beneen mbir bu nga xamante ni daal moo di fête boobee ne ñu woowee Undo Mayo. Loolu daal moo waral sax neen daal ab minibus bu nga xamante ni mu ngi doon yóbbu ay passagers yu nga xamante ni nag dañu doon dem foofee ne ca Kabrousse ngir feete itam fête bi ñu naan Undo Mayo, dafa daal di def choc. Neen sax 9 nit ñoo jëlee ay gaañu gaañu, ñaar ñoom nag nekk ci état bu critique. Accident boobu nag nee nañ sax mi ngi am ci yoonu Daaru Salaam ci démb nag ci alxamis bi yamoon ak benn fan ci weeru mai la daal di am. Waaye nag itam sax mu nekk nag accident bu nga xamante ni daal bi mu amee nag ñii di élément wu sapeur pompier rek daal dina ñuy ñëw daal di nag déployer bu baax a baax ngir nag itam fexe daal ba daal di aar askan wi ci accident boobee ne. Mbokk itam dañuy daal di jubali foofee ne ci diwaanu Kolda, wax itam nag ci xale bu góor bu nga xamante ni nag moom dafa daal di ñàkk bakkanam. Moom daal ne nag dafa daal di lap. Mbir mi mi ngi am démb ci alxamis bi yemoo woon ak benn fan ci weeru mai atum 2025. Moom nag foofee ne ca fleuve bu Casamance daal la daal di ñëwoon pour sangu ji. Waaye nag itam sax nee nag ci après midi bi la ñëwoon ngir def loolee ne. Waaye ña nga xamante ni sax ñoom la àndaloon daal dañoo jékki-jékki rek gisatuñu benn yoon li nga xamante ni nag moom moo di ab néewam, ba niñ ko sax daal di nag yëgalee ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam, ñu ñëw wër la nga xamante nag moom moo di néew bi ci dex bi. Ba niñ ko gisee daal di koy yóbbu nag fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital régional bu Kolda. Mbokk yi tamit dañuy daal di addu ba tey ci mbirum yoon, wax nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Tahirou Sarr. Moom sax ñu gën koo xamee ci mbir ci turu Seydou Sarr. Ne nag moom daal na itam nag comparaître barki démb ci àllarba ji foofee ne ca kanamu doyen des juges d'instruction. Lu ci mënti am daal nag neen sax moom mi seen tif nag moom moo ko inculpé woon ci association de malfaiteurs, waaye itam sax ak itam nag yeneen ponk yoo xamante ni daal dañ ko dàqantele. Lu ci mënti am sax neen daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay avocat am daal ñoo ngi doon sàkku sax la nga xamante ni moom moo di ñu may ko liberté provisoire. Waaye itam sax nag neen sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di Tahirou Sarr daal neen sax daal di itam nag bugg sax joxe la nga xamante ni moom moo di ab itam sax caution ngir ñu mën koo bàyyi. Waaye neen sax moom mii moom moo daal di proposé lu toll ci 400 milliards yu teg 19 ci suñu koppar. Loolu daal la daal di itam nag bëggoon a joxe la nga xamante ni sax moom moo di ab caution. Waaye nag loolee nee nañu kii di juge bi daf koo daal di rejeté, maanaam daf koo daal di bañ. Mbokk itam rek ñu daal di koy tëj itam rek ci mbiru crash bi nga xamante ni daal amoon na fi ci at yu ñu weesu, daanaka 10 at gannaaw ba nga xamante ni daal loolee amoon na. Nee nañ nag loolee ñu ngi ko doon àtte, waaye itam saa nag ñi képp ko nga xamante ni daal sa loxo laalew na daal, procureur am na lu mu sàkku ci li jëm ci loolee ne. Waaye daal lu ci mënti am nag ñu ngi xaaral nag moom àttekat bi daal di joxe délibération finale bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xam ni moom moo gënoon fës ci seen revue de presse du jour. Nees su ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ak kontante ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ci bis bi, ngir yéen itam ngir am la nga xamante ni moom moo xew ci ponk boobu te mu def seen xel. Ku ne xam na ni depuis tey ci suba ñu ngi gis ay information yu nga xamante ni ñu ngi koy relater à travers des réseaux sociaux, di expliquer daal faatu benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu SM. Waaw, noonu lañ ko mën a dàkkantelee. Waaye nag mu nekk daal faatu bu nga xamante ni boobu ba léegi peut-être ay njuumte mu ngi ciy am, ndax xam nga yenn saa yi dañuy naan xibaar boo ko jotee il faut que nga gëstu ko, il faut que nga càmbar ko, il faut que nga segg ko doo ko génnee la nga xamante ni moom moo war a génn. Buñ ñëwee un peu ci li xew moo di dafa am ñu xëy rek daal di ne kat université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, maanaam UCAD, dafa am benn xale bu jigéen bu fa ñàkk bakkanam. Loolu moo njëkk a andi la nga xamante ni moom moo di maanaam rumeur bi fa la jóge. Dañoo xëy rek posté photo UCAD ne dafa am xale bu jigéen bu nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam, UCAD la ñàkkee bakkanam. Loolu nag moo waral itam xam nga yenn saa yi am na ñu nga xamante ni bu ñu gisee ay information Duñu am soin wu gëstu ko, duñu am soin wu maanaam jàngat ko, dañuy ñëw rek copier coller ngir itam ñoom itam wane ne kat ñu ngi ci chaîne bi nga xamante ni dañuy joxe information. Mais luñ ci mën a jàpp rek moo di am na ay lënt lënt yu bëree bëri yu nga xamante ni mu ngi ci. De un, am na benn site de la place bu nga xamante ni génn na léegi léegi def ay rectification, waaye daf ko def gannaaw ba nga xamante ni dafa am ab communiqué bu génn. Waaw, communiqué boobu nag nee nañu sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa COUD ñoom ñoo ko daal di bind, ndax dañoo ne maanaam dañoo dégg depuis ci suba ñu ngi naan am na xale bu jigéen bu faatu ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Ñoom li ñu njëkk a leeral moo di tey jii yem ak benn fan ci weeru mai, amul benn nit bu nga xamante ni génn na àdduna ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Kon UCAD jàpp leen ni que benn nit génn fa àdduna, même bu dee nag am na maanaam lu ci xew. Waaw, lan moo tax itam nag ñu jékki-jékki rek ne xale bu jigéen bi UCAD la génnee àdduna? Ndax xale bu jigéen bi dafa doon jàngee UCAD? Point d'interrogation, dinañ ci ñëwaat. Waaye daal liñ ci mën a jàpp rek moo di UCAD kenn génn fa àdduna, ndaxte ñoom ñi nga xamante ni ñoom waa COUD nee nañu bu loolu amoon dinañ jël seen matukaay, ndax tamit nag ku ne xam na ni fu ay nit di daje dinañ ci jël itam def ci seen kéemtalaay kàttan ba tey jii nii képp ku nga xamante ni daal yaa ngi fay jàngee, sa sécurité ñoom ñoo ko daal di aju. Dund ak faatu nag ñoom ñooyam, bu loolu amoon itam tamit ñoom lépp lu ci seen responsabilité dañ koy jël. Waaye daal jàppale ni que COUD génn na weddi ni que kat amul kenn koo xamante ni faatu na. Léegi nag ki faatu nee nañu ab étudiante la. Waaw, ki faatu ab étudiante la. Waaw, loolu moom am na. Waaw, am na, ab étudiante la nee nañu, ndax nee nañu mi ngi jógee ci maanaam zone Kolda boobu, côté boobu la jógee nee nañu. Waaw, waaye itam nag kooku tamit dafa daal di faatu, mais mu ngi jóge woon sax nee nañ ca village bu ñu naan Saare Demba Mbaalu. Waaw, mi ngi daal ci commune bu Saare Bidji nekk ci région bu Kolda. Foofu la xale bu jigéen bi daal di jóge. Waaye xam nga yenn saa yi rumeur bu amee tamit il faut am ñu réagir. Waaw, nee nañ nag xale bi dañoo waxoon au début fële ca campus université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay la ñàkkee bakkanam, alors que demeewul noonu. Waaw, nee nañ mi ngi génne àdduna ci benn néegam bu nga xamante ni foofu la dëkk, maanaam fa nga xamante ni daal moom foofu la résider ak ay mbokkam. Te foofu nag nee nañu mi ngi ci cité bu ngi naan cité Comico ca Ndakaaru Njaay. Waaw, kon ca Ndakaaru Njaay, cité Comico nekk ci diwaanu Wakaam, foofu la xale bu jigéen bii di wuyoo ci turu SM daal di ñàkkee bakkanam. Ndax dañ ko waa fekk mu faatu, ndax malaise la, ndax feebar la, ndax daam ko ko faat, yooyu yëpp nag amaguñ ci ay information yu leer. Waaye daal jàppale ni que nag moom SM daal wala moom MS, ñaar yëpp mën nañ ko wax SM mbaa MS, ndax yenn saa am na dañuy dëppandi tur beeg sant bi, yenn saa ngi def sant def tur. Waaye daal moom SM daal jàppale ni que ñàkk na bakkanam démb ci alarba ji. Kon nag moom du tey jii sax la faatu, ndax mbir mi mi ngi am ci alarba ji waxtuy tàkkusaan 17 heures la daal di ñàkkee bakkanam. Waaw, nee nañ nag noonu sax la sapeur pompier ñëwee daal di def constat sur les lieux. Xam nga dañoo waxoon am ñu ne kat ci UCAD la faatoo, mais tey jii bu dee UCAD la faatoo kay, xanaa loolu waa COUD am nañu maanaam maturité def communiqué bu loolu amoon. Mais fa mu faatoo ak fa ñu wax bokkul, ndax moom ca Wakaam la faatoo. Léegi nag lan moo tax sapeur pompier ñëw? Loolu point d'interrogation la, ndax bu dee tey jii ay nit la dëkkal, bu dee daa faatu, bu doon def feebar, xanaa dañ jël oto yóbbu ko hôpital. Mais lan moo tax otom itam kon sapeur pompier dugal ci loxoom? Te nag fu ñu gis sapeur itam dinañ fa gis ay takk der lu mel ni police mbaa gendarmerie ñëw def li nga xamante ni moom moo di constat bi. Kon ci leeral leen det la nga xamante ni daal moom moo di information bi, moom xale bu jigéen bi démb ci àllarba ji la daal di ñàkk bakkanam. Kon 17 heures ci ngoon fekk na boobu sapeur pompier ñëw na fa def constat ba yóbbu néewam ci li ñu jot ci xibaar. Encore néewam dañ ko daal di yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital Abass Ndao.
Kon ba tey jii nii moom ay mbokkam, seen doom jooju di SM ñàkk na bakkanam, waaye ba tey itam mënaguñoo jot ci corps bi, ndax am na sax ñu wax ni que dinañ amal ab autopsie suba ci aljuma ji. Lan moo tax autopsie war a am? Point d'interrogation. Loolu tamit itam jar naa gëstu, ndax xale bu jigéen bi dañ ko faat, ndax daa feebar am malaise faatu, ndax daa am lu mu jël faatu. Yooyu yëpp itam nag mën na ci nekk daal ay leeral yoo nga xamante ni kat tey jii dina ci am. Mais daal jàpp leen ni que contrairement ak rumeur bi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax depuis ce matin, xëy ret wax ni que dafa am xale bu jigéen bu nga xamante ni dafa faatu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, loolu amul. Te sax waa kudd génne nañu ab communiqué ngir seetal, ndax itam nag yooyu un peu dafa xaw a dangereux ci ay fu nga xamante ne ay xale dañ fay daje, jékki-jékki rek ne kat am na xale bu faatu ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, alors que du dëgg. Loolu sax mën na andi panique ci parents yi. Waaye daal faatu bi moom am na, faatu bi wér na, moom xale bu jigéen faatu na. Mais problème bi moo di faatoowul université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ca Wakaam fa nga xamante ni foofu la logé woon, foofu la faatoo, mu di cité Comico. Léegi nag nee nañu foofu itam nag la dëkkoon, ndax ay mbokkam la dëkkaloon, ndax moom dong la, ndax ay xaritam la. Loolu itam dinañ ci def yeneen gëstu pour andil leen ko mu gën a leer. Waaye daal jàpp leen ni que nag heureusement ci itam nag yi nga xamante ni yenn saa dañuy jéem a yàq turu image ci yenn bërëbu sàkkukaay xam-xam yi. Kon daal xale bu jigéen bi daal jàpp leen ni que faatuwul foofu. Amaana sax mën na nekk dafa faatu naturel, ndax nag nit dund ak dee ñooyam. Waaye tamit yenn saa yu mel ni te nag bu amee ci réewum yoon lañ nekk, il faut mu am benn processus, sapeur pompier ñëw def constat, woo police ñu def seen constat, ñu jël néewam yóbbu ko fa nga xamante ni fa la ñuy amalee ay autopsie. Bu dee daa faat naturellement, rapport bi dina ko wane. Bu dee dafa am lu ci laxasu, rapport bi dina ko wane. Mais daal jàppale ni ko nag moom xale bu jigéen bi faatu na. Lan moo tax nag léegi ñu dëkkal ko université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru? Ndax xale bi da doon jàng, mën na nekk kon maanaam étudiante la foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mu fa doon sàkku si xam-xam, ñibbi, mu dëkk ci diwaan Wakaam. Ndax amaana ñi ko dàkkantele foofu peut-être dañoo gis ni que kat moom da doon jàngi fële nga xamante ni moo di ca UCAD. Yenn saa nag bu ñu déggee information rek dañuy gaawantu joxe scoop bi ne xale bu jigéen bi faatu ne UCAD la faatoo, alors que sax mën na bañ a faatoo fa nga xamante ni moom moo di ci diwaanu UCAD. Waaye daal lu ci mënti am, ñu ngi koy jàll bu baax a baax ay mbokkam. Lii daal moo nekk la nga xamante ne tey jii am nañ ko gum ci ay xibaar. Leneen lu ci bees, incha allahu taala, daañu ko ànd ak yéen ci li jëm ci maanaam mbirum xibaar boobu. Xale bu jigéen bi, lan moo tax bi mu faatoo sa sapeur ñëw, lan moo ko faat, ndax daa faat naturellement? Yooyu yëpp itam nag neex naa xam, ndax itam dañuy naan yenn saay xibaar moom ñëpp a koy jëriñoo, ndax bu ñu xasee dégg rek ne nit faatu na ba mu commencé am nag ay lënt lënt, amaana junni junni nit ñu ngi toog pour xam lan moo daal di xew ci biir mbokk yi. Waaye daal pour tënkal leen xibaar bi rek, jàpp leen ni que moom xale bu jigéen bi faatu na ci diwaanu Wakaam, ca cité Comico. Sapeur nee nañu moo jël kooram yóbbu ko ca morgue bu la. Waaye nag mbokk yi, laata boobu nuyu leen bu baax a baax nag, fu waaye nekk am mbégte ak kontaan ci yéen bu baax a baax. Di leen fàttali itam rek mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 16. Waaw, 531 25 79, damaa juum, 531 25 79. Pour yéen ñi nga xamante ni daal yenn saa yi di ngeen di bëgg di jokkoo ak ñun daal, numéro yooyu fu ngeen ci jaaree, incha allahu taala di ngeen jokkoo ak ñun. Waaye itam sax di ngeen ñu mën a envoyé li nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, nuyu bu baax a baax suñu yaay émission bi ak yaa su koy juuf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàcc. Waaye moom itam ñu ngi koy nuyu, moom njabootam yëpp nag, suñu papa Alaaj Maodo Mbaye ak njaboot gi yëpp daal, fu waay nekk rek ci biir réew mi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha allah. Di itam nuyu bu baax a baax suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax, moom itam moom njabootam, jox leen seen wàccuwaay, di leen itam nuyu bu baax a baax, feddali ko gi. Nuyu nag itam sama xarit bopp Alaaj Ibrahima Guèye, sama xarit sama soppe, sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax, ñaan ko yàlla, yàlla na ko yàlla so sàmb ak madame Guèye, ñoom itam ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam.
Maa ngi koy ziar. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama oustaz, sama xarit, moom itam ndeysaan mooy oustaz diaspora bi, jege leen ko. Yenn saa yi mu ngi joxe ay bind yu am solo, waaye itam tak tabaarakallah mu ngi jàppale nit ñi ci ay ñaan, di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag laa nuyoo Alassane Gàkko, sama xarit, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, maa ngi koy ziar. Waaye itam nag Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccuwaay, moom itam borom ngalax yu neex yi, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ah, noonu itam nag laay nuyoo sama xarit bopp Souleymane Camara, maa ngi koy nuyu. Pape Sène, sama waa ji depuis Italie, maa ngi lay ziar bu baax baax, macha Allah. Yaak Mansour Ndione Ndione Kaana, borom ngalax yi, yéen xaar leen rek, incha Allah seen ngalax dina ñëw. Sama papa itam tamit Kevin Messi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégge loolu, di sàkku ci moom ñaan, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax rek Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam jox ko wàccuwaayam bu wér. Ak Souleymane Guissé, ah, Boubacar Diallo, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ak Boubacar Sow, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Tidiane Mané, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Koumba Diop, ah, Nord Foire, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba Kan, yooyu itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Géy na bu mbaalo, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ah, El Hadj Mamadou Soumaye, sama papa bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ak itam Ibrahima Mbodj, sama xarit, sama soppe depuis Suisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ak Hadj Ibrahima Diop, moom itam maa ngi koy jox wàccuwaayam. Ibrahima Thiam, moom itam depuis Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ibrahima Diop Espagne, waaw. Ak Ismaïla tamit, xaaj Ismaïla depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Samb, moom itam maa ngi koy tudd Modou Samb ki ñàkk tudd bi des fois, xam nga rek xel bee fa du, macha Allah. Waaw, xaaj Modou Aan, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kii tamit Marie Kala, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Mbaye Diassé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak itamit Adja Khady Diop depuis Koungheul, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, Modou Habib Seck, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Xaaj Modou Ngom depuis Portugal, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Ah, ak Moussa Diop, Moussa Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Ousmane Diagana, yow itam maa ngi lay ziar bu baax ba, macha Allah. Ki tamit Sada Sarr la depuis Italie, sama bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Saliou, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ak sëñ Badou Silla Kaffrine di chef de village, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Serigne Dame Silla, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Ah, ak itam képp koo xamante ni daal mbokk yi, saa su nekk rek da ngay ànd ak ñun, ndax xam ngeen ni yenn saa yi dañuy bëgg, macha Allah, di tudd ñëpp, yenn saa yi dañuy bëgg di bàyyiloo xel ñëpp rek, ni ko yéen ni ngeen ñu bàyyee xel, ñun itam noonu lañ leen di bàyyiloo xel, macha Allah. Mbokk yi, noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax itam nag sama waa ji, ah, Silla Mayoro, yow itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ibrahima Ba, ah, sama jarbaat, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, yow itam bu baax a baax. Moussa Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbacke Diop, maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop, yow itam maa ngi lay nuyu. Awa Ndaw, borom kër yi. El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop, yow itam maa ngi lay nuyu. Cheikh Dieye depuis garage Ndakaaru Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax bu Thiès. Ak itam Jaaretu Daat, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Waalo. Nen na Jàll, maa ngi lay nuyu, merci beaucoup. Ali Thiam, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Ah, Abdou Dia, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Pape Cissé Pape, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mamadou Ndaw, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Lahat Diop, maa ngi lay ziar yow itam. Ak itam kii Jaalibatu Marahib 79, merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam ngeen ni que suñu loxoy xool tudd na leen. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.